Guddee tëdd.
Ok, sans plus tarder, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom la Libération xëyee tey. Xaw ma dañu koy pàcc pàccaaral benn par benn ci arrestation ba, ci audition ba, kenn ku ne également li nga xam ne wax na ko devant les enquêteurs, ba fu mbir mi tollu tey. Bisimilah.
Bisimilah moom. Loo bëgg ma wax la? Papa mi tamit, yow, tu es dangereux, hein. Ok, loo bëgg ma wax la?
Bii Libération la wala ban journal ngay
di? Man yëpp laa yor.
Waaw, léegi ñëwal ci Libération.
Libération, maa bëgg Libération.
Ñëwal ci arrestation bi ak Enquêteurs.
Libération moom mooy sa journal.
Ah.
Libération moom mooy sa journal, mooy sama journal man mii.
Lu ñuy wax devant les enquêteurs.
Mooy sama Bon, maa ngi nuyu ñëpp, di jégalu ci retard bi.
fi mbir mi toll tey exactement.
Donc li am d'abord, nee nañ 12 personnes lañu arrêté, 12 personnes yoo xamante ni ku ci gën a nekk xale, su ma juumlee, mu ngi am 21 ans, mu ngi tudd Pape Salif Ral Thiam. Pape Salif Ral Thiam électricien la. Ibrahima mu ngi am 21 ans. Ibrahima Camara, 38 ans, commerçant la. Adama Diallo, 41 ans, tailleur. Mansour Bassirou Baldé, 29 ans, agent administratif à l'UCAD. Mamadou Gning, 26 ans, étudiant. Sana Ba, 23 ans, commerçant. Bachir Ka, 21 ans, élève. Bekay Faye, 31 ans, commerçant. Bekay Ndiaye, 30 ans, brancardier à l'hôpital pour enfants de Diamniadio. Djibril Dramé, 44 ans, artiste chanteur. Doudou Lamine Dieng, 39 ans, agent de banque. Et Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo, 44 ans, di Pape Cheikh, animateur de télévision. Ñoom ñëpp, ñoom ñooy tur yi, ñoom ñooy ñu fi ne.
Ñooy 12 yi.
Waaw, léegi ñooñu nee nañ lu ñu wax neen li tax ñu li yëpp lil bi mu feeñ, lépp mu ngi commencé ci benn téléphone iPhone 11. iPhone 11 moom, ci iPhone 11 boobu, ki ko yoroon mooy ki nga xamante ni mu ngi tudd Pape Salif Ral Thiam. Pape Salif Ral Thiam dañ koo jàpp, mais dañ ko dénoncé, parce que dénonciation bi mooy Pape dafa am fële ci Kër Massar benn hôpital bu mu nekkoon, muy def suivi depuis avril 2025, su ma juum, depuis 2025 là, pour bañ a juum, pour ñu koy saytu foofu di xool yaramam, parce que xam nañ ne am na ko. Mais dañoo gis ne malgré am na ko, dafa continuer di am ay rapport sexuel avec yeneen góor. Léegi pour question de santé publique, nga xamante ni loolu, parce que li ngay def yow la engagé, mais puisque da nga ci boole ñeneen ci askan bi, te ñenn ñi mën nañ ko bañ a xam, ñoo tax ñu dénoncé ko. Bu ñu ko dénoncé nag, ci la daanu. Léegi ñoo ñu fekk ci moom iPhone 11. iPhone 11 boobu mu amoon ay groupe WhatsApp yu dul jeex. À partir de ces groupes là yooyu lañ doon waxtaanal ak ñeneen ñi nga xamante ni dañ pour ñu convaincre leen et pour ñu mën a préparer seen yooyu. Moo tax ñu ne ay groupe WhatsApp yu dul yu bëri ak ay site yoo xamante ni foofu lañ doon préparer seeni ébat sexuel diggante ay góor. Bu gendarme yi bu ñuy gisee ne nouvelle boobu, bu ñu leen ko waxee, dañoo exploiter piste boobu. Piste boobu nag moo waral jàpp-jàpp yooyu. Kon jàppal ne première personne boobu, 11 yëpp fii la moo tax ñu da moo leen daaneel. 11 yi ci des yëpp, puisque 12 lañ, donc jàppal ne bu ñu jàppaloon Salif, Pape Salif Ral Thiam, bu ñu ko jàppaloon, du gaaw a feeñ, parce que Pape moom lañ njëkk a xam ne dafa feebar, moom lañ ko njëkk a xam. Moom nag électricien la, il a 21 ans. Léegi bu ñu defee loolu, moom Pape Ral Thiam nga xamante ni moom mooy ko njëkk a daanu, te aussi njëkk a daanu aussi fekk na am na VIH, am na feebar bi. Dafa wax ne enquêteurs yi moom dafa am jot naa wàll lu toll ci 10 personnes ñoo xamante ni moom leer na ko ne wàll na leen. Xam nga moom bu dee 12 la, boo ko ci génnee day des 11. Donc bu waxee wàll na une dizaine, donc mën nga comprendre 11 yi wala 10 yi. Donc mu ne wàll naa lu toll ci 10 personnes sciemment, mooy ci tayef, maa ko tey, mooy loo def sciemment mooy yaa ko tey, loolu lay tekki. Ci en majorité ñenn ñi ay bisexuel lañ, ñi nga xamante ni ñoom ay bisexuel lañ. Li tax nan lañ def ba convaincre leen? Ñu ngi leen convaincre ci ay groupe WhatsApp, ci ay site de rencontre homosexuelle, parce que dëkk bi lu ne am na fi. Fi am na site yoo xamante ni ay góor jigéen kese la, comme am na ay site dëkk bi. Moo taxoon keroog maa ngi fii di wax waa brigade des mœurs, xam naa xam nañ ko, Waaye man de mën naa leen woon yenn piste yoo xam ne pour ñu raxas dëkk bi. Te loolu vraiment dafa salte ci dëkk bi, rafetul, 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 rafetul. Léegi nag Djiby Dramé di artiste, moom li mu def mooy jàpp na ne moom depuis mu nekk xale, ci li mu tontu, loolu da koo dal depuis mu nekk xale. Moom nag, malgré li mu wax ne depuis mu nekk xale, dafa avoué, dafa ne man maa ngi en couple ak ki nga xamante moom mooy Mamadou Ñing. Mamadou Ñing, sànq nee naa la Mamadou Ñing moom mooy Mamadou Ñing moom 26 ans la am, c'est un étudiant. Léegi Djiby Dramé nee na man ak Mamadou Ñing, man ñun ñaar ay couple lañ. Léegi nag nekk ci couple boobu dañ doon partagé ak ki nga xamante ne moom mooy Duudu Mamadou, mooy Duudu Lamine Dieng. Gis naa nag am na ñuy juum di wax ay beneen tur du boobu, ay Amadou, non non, gis naa ko kooku di bind communiqué di setal boppam. Léegi ñoom nee na moom nee na ak moom ak kii di Mamadou Ñing nga xamante ni étudiant la, am 26 ans, ñoom ñaar dañoo nekkoon en couple. Mais ci nekk en couple boobu noonu dañ doon nekkaale ak keneen, d'accord, da doon nekkaale ak keneen ku tudd Doudou Lamine Dieng. Doudou Lamine Dieng, sànq nee naa la Doudou Lamine Dieng, c'est Doudou Lamine Dieng pour sa profession. Doudou Lamine Dieng, 39 ans la am, moom agent de banque la. Gis naa te gars yi génnee photo, xam ndax dëggal wala du moom. Léegi moom Doudou Lamine Dieng moom la Djiby doon partagé ak keneen ki nga xamante ni moom mooy kii di Mamadou Gning. Mamadou Gning 26 ans la am, étudiant la, ak aussi Pape Cheikh Diallo. Loolu lañ bind fii. Doudou Lamine Dieng moom dafa reconnaître que ne animateur bii di Pape Cheikh Diallo moom mooy ubbi wubbi. Xam nga wubbi, boo demee Côte d'Ivoire, suñ la waxee wubbi rek, c'est-à-dire boo bëggee lu baax jarul ngay taxaw. Wubbi mooy góor jigéen Côte d'Ivoire, mooy les Ivoiriens bu lay tuddee les wubbi, les wubbi, les wubbi, wubbi mooy góor jigéen. Mais góor jigéen boobu day, mais léegi dans bi nga nekkee góor jigéen, da ngay am position femme, maanaam dañ lay xoolee comme jigéen. Jigéen, góor jigéen nga, mais ci couple bi ji yow yaa jigéen bi.
Moom la ñuy jëfandikoo.
Voilà, léegi loolu mooy wubbi, loolu mooy wubbi. Léegi waa ji Doudou Lamine Dieng reconnaît que animateur bi aussi moom moo nekk wubbi am ak et lui le yos, moom le góor, yos bi mooy góor. Soo déggee yos mooy góor, c'est langage yooyu. Wubbi mooy femme, yos mooy góor, maanaam ci couple homosexuel ci ñooñu quoi. Léegi bu ñu laajee ki nga xamante mooy Pape Cheikh, dañ ko dégg bindoon ci tubaab, mais ni ñu ko bindee fii dañ ne seytaane, seytaane la, mënuma si dara, c'est plus fort que moi. Donc loo jëlul tekki ci tubaab, dégg ngeen ko. Donc moom mu confessé avant gendarme yi ci loolu la wax. Mais avant, en 2019, ñu ne am na benn plainte boo xamante ni benn waay bu tudd Cheikh Diop moom moo ko defoon contre Pape Cheikh Diallo en 2019, mu koy tuumaal que moom daf ko wàll lii nga xamante ni moom mooy feebaru sida. Mu portoon plainte pour non respect de leur deal. Non respect de leur deal nag mooy li ñuy jot a waxtaanee defoo ko. Léegi nag lu ñu waxtaanee laa xamul, ci la jaar na effectivement mu porté ko plainte. Donc ñu ne ci 12 personnes yi nga xamante ne dañuy ñoo la ñuy jàpp, 12 personnes, te photo yéen ngeen gis ko, nga xamante ne photo boobu ngeen gis ngeen day compter.
Am lu ñu waxtaane mooy mu jëfandikoo ko te aar boppam.
Waaw, bon, mën na nekk. Léegi parmi les 12 personnes, huit yi ñoom dañoo am sida, huit. Kon mu des ñaata? Quatre. Quatre ñoom ñooy ñu am.
Parce que six la ñu waxoon ñoo ci am après.
Waaw, dafay yokk quoi. Au début six la woon, ñu ne sept.
communautaire la
Léegi parce que am na résultat, am na ku ñu waxoon dañuy def test di xaar résultat bi. Résultat bi Voilà, léegi sur les 12, huit yi ñoom ils sont porteurs du VIH, mooy dañoo am feebar bi.
mooy ñaar ñooñu rek ñi mujj. ñaar
Ñooñu souvent bisexuel, souvent parmi les huit yooyu souvent ay bisexuel lañ. Bisexuel ñenn kenn ñu ne Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ont fait le virus et contaminé un nombre de incalculable d'hommes et de femmes. C'est-à-dire que même ñoom xamuñ ñaata la ñu wàll. C'est ça la vérité. Xamul tax mu ne xamuñ ñaata la ñu wàll. C'est-à-dire soo nekkee ku feebar huit, nga nekk huit, ngeen ku nekk feebar, yéen bu fekkente ni da ngeen xaw a tëradi rek, boo leen dajalee bu ñu waxee xayma ñaata la, mënoo wax ñaata la. Quand je dis tëradi mooy quand tu es infidèle, mooy bu dee da ngay nekk fii, nekk fële, nekk fële, te koo nekkal sekk ak moom.
Góor jigéen moom du fidèle.
Waaw, léegi nag bu dee genre boobu nga boo yow mënoo xam ñaata nit nga wàll, mënoo ko xam.
Mu kenn mënu ko xam, c'est-à-dire parce que bu dee huit la, si chacune de ñoom, ku nekk si ñoom, bu fekkee dafa jubadi, bon, pas jubadi sax, bu fekkente ni du yem koo sekkal, c'est-à-dire que mois yi, bu dee yemoo ci mois bi, ñaata nit nga war a wàll ci weer bi? Te lii ne waxuñu la daaw la, pendant ay at, t'imagines, t'imagines. Moo tax su ma gisee nit ñi di faralaate ci nit jëmm, amul solo. Li am solo mooy conséquences yi. Tey am na léegi tey, parce que ci kanam li tax may la conséquences yi dafa am li ma la dafa am lu nekk ci kanam. Léegi ñu ne mu am lot 3 ci lot benn lot bi ñu gis benn bi, trois yi sont toujours mariés, les trois sont mariés, trois parmi les huit dañoo mariés, toujours mariés. Ko toujours marié mooy yaa ngi gis sa soxna peut-être. Bon, saa mu leer ma peut-être mën ngeen sekk, te boo leen sekkee warul nekk lu extraordinaire parce que c'est naturel. Léegi soxna soosu moom, diggante boobu mooy est-ce que wàlloo ko?
Non, jigéen, góor moom bu seqee ak jigéen. Xanaa moo jigéen mën naa am sida sax, góor seq ak moom. Maanaam risque bi boog mi ngi gën a gaaw ci góor jox ko jigéen que jigéen jox ko góor.
Léegi ñu ne parmi les huit, les trois sont mariés et pères d'enfants. Waxuñ la de deux enfants, d'enfants. Ay pap am na, am nañu ay doom. Ñetti ñooñu nekk en mariage di marié, am nañu ay doom.
Xooli seen doom rek.
Ah.
Dem xool seen doom.
Am na ay doom. Deux yi danoo divorcé avec des enfants et le reste célibataire la. Kon ñetti lot la: un lot ñoo xamante dañoo marié, trois lañ, ak un lot ñoo xamante ni dañoo divorcé, ku nekk am ay doom, marié aussi, ku ne am nga doom. Tout le reste ay célibataire lañ. Kon jàppal ne trois mariés avec des enfants et deux divorcés avec des enfants, tout le reste des célibataires. Et célibataires aussi mën nañu am enfant, n'est-ce pas? Donc loolu mooy lu grave. Léegi supposons ñu ne la yow tu es marié, am nga ay xale, te yow jamono bi ngay am doom fekk na am nga ko. Léegi doom yooyu, je pense que dañuy jàngi tey, sérieusement, dañuy jàngi tey? Tu penses que seen yaay yi dina tala dem sang doom naa dama lay yóbbu école? Kër googu créé nga fa loo xamante ni mënoo ko régler.
Psychose.
C'est ça en fait, parce que dañuy tiit. Ma ça me rappelle benn histoire, benn xale bu ndaw jóge école, ñu dem école, muy dem ak camarades yi di nettali, ñu ne: "Ah, notre camarade, son papa est convoqué à la police parce que papam bokk na ci régime bi yàgg bi passé." T'imagines ñuy waxtaanee loolu, xale yi di waxtaanee kii de baayam dañ ko woo police. Xale bi loolu dafa gêné. Le lendemain ñëwul jàngi si. Lu tax? Parce que danoo woo papam police, xaritam yi di ko waxtaanee, te ay xale lañ, ay xale amuñu sax 10 ans, di waxtaanee loolu. T'imagines léegi, supposons léegi lii ñu ne la lii dafa dal sa papa wala dafa dal sa jëkkër, te mën na la surprendre, mais dafa lay créer psychose. Donc yow sooy xeex, du nit ki moo la amal solo, mais conséquences yi muy jur, loolu ngay xeex.
Dama déglu Birahim Touré léegi, maa ngi koy siyaar. Muy nettali, nee na dafa am doomam bu am 6 at. Nee na li doom ji li sookee doom ji mooy waa kër gi dañuy jékki naan subhanallah, donc di kii noonu quoi. Xam nga nit ñi bu dara xewee njombe. Nee na mu laaj ko, mu ne ko: "Bàyyi lan la?" Nee na amul benn lay bu mu ko mën a jox. Lay bu mu ko jox mooy ne ko étudiants yi doon grève. Pour confirmer li ngay wax rek. Waaw, xale moom. Day loolu sax mooy naturel, xale day laaj. Mais est-ce que war naa xam yenn yi?
Leneen luñ bind aussi ci ñu ngi wax délégation judiciaire que bootul dina am yeneen arrestation. Selon également Tribune, mu ngi ñu xibaar ne boo matul benn artiste bu mag a mag a mag daal dina daanu ci mbir mi ni mel.
Waaw, def na célébrité ku siiw.
Célébrité.